Wuy leen ma, suma jarbaat Mama Rougui Saliou, bëgg Sëriñ Saliou Gise Maabo, sa tonton, sa sëriñ nuyu na la. Yow xam nga ne yow dama lay nuyu, yow Gise Maabo, yàlla na sa jàmm yàgg. Ma ne ko rakk Awa Njaay, sës nga ci moom rëkk te doo ko rëkk, xanaa kay di dompat poos bi tuuti tuuti. Rougui, ana seen neen jar na, maa ngi jégalu ne ni ganaar yi nga doon jaay jar na, merci. Macky Dem, maa ngi lay nuyu à cause de Sala Dem. Sala Dem, maa ngi lay nuyu, mon amour, mon cœur, yàlla na sa jàmm yàgg. Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Fatou Savage, my cousin, cousin bu dul ubbi kalpe du ubbi tànk, tàllalal ba caaka jaay. Su ndeysaan dabaay mu ne ma Cheikh Ahmed, ma ne ko, mu ne ma xam nga lu métti sa kaa, ma ne ko déedéet, mu ne ma boo tegee musique bi nit ñi dañuy bànneexu, mais man suma fit bi danaan rëf te ni nga may benn bennoo barki Sëriñ Tuubaa ci douche bi lay jekkalee kaa bi, suma biir bi day daw. Maanaam boo doon wax mu gaaw rek nit ñi noppalu, mais doo yàkkamti, surtout boo meleste ko sa tuñ bi ba ne yaa ngi may dégg, suma àdduna day yàqu. Dabaay, yàlla na gudd. Mais jamono bii moom xam naa ne ñi dend ak Malick Naar mu ngi naan, you know what I'm saying, kii damay lekk lëfal ndeem. Non, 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 Malick bul saaga, mais ma tuuti rek ma ñëw. Na ngeen def nag, ma xool ki tappatee ki tappatewul. Yow moom tappatewoo, yow mii di ma xool tappatewoo, tappateel ma gis. Ma xool ñi tappate kan ak kan la. Ñi tappate yàlla neen dem àjjana, ku tappatewul yàlla nga dem safara. Ma xool ñan ñooy tappate. Ah, Fulani. Ah, léegi xam ngeen nu ñuy def, da ngeen koy partager seeni statut, ku ne partager ko 10 personnes, ngeen ñëw ñu waxtaan. Ba pare tapotage yi dama bëgg mu dem ba 500 tapote, 60 rek la. Maa ngi tegaale benn Pape Diouf mu dem 500 tapote, ma continuer ak yéen, sinon lépp lu ma war a wax duma ko wax. Tapote yi dama bëgg waa 80 000 tapote. Waaw, parce que nag nitu intérêt mënta toog fii di wax, ngeen ñëw di déglu ngir seen intérêt te du ngeen tapote. Tapote leen, partage yi na gën a bëri, ngeen tapote ma gis. Jëlal lii Pape Diouf waxal ma ci digg réew mi. Maa ngi leen di nuyu waaye di leen ziare suma taalibe nandite yi, the man of wisdom, the man of charisma, the most eloquent of his generation is hereby giving another speech to the general public. I know you must be watching this afternoon. All these weeks we were talking about your ex-husband, if we can call it that way. We know that you are still legally married with him. The matter of the fact is the same complaint you have towards him is the same complaint the actual wife is going through. And we thank you for letting us know how pathetic and an attention seeker he is. Ngeen baal ma tuuti, dafa am ku bokk ci kaa bi tey, kooku lay waxal tuuti rek ci anglais, après ma ñëw ci yéen ci wolof. Ah, dafa am ku may waxal ci anglais parce que dafa ma woo démb ak tey ne ñu ngi koy daggal, moom comprendre route. Ngeen may ma ma kaa ko ci anglais tuuti ñëwaat. What happened is this: when he lied to you and then go to Senegal, marry that celebrity called Amina, and give her fake promise that he is holding a US passport, he's gonna file for her, play with her intelligence and mind. When he bring the girl to America, he was showing everybody that he is one of the richest man. As he told me this morning that she is a scammer, which I think with your promises you can do what you have to do as a US citizen to help the nation know how bad and dangerous he is, especially when it comes to financial crisis and crimes. But now, this is what happened. That lady is pregnant. She's on her ninth month. Anything can happen to her. What he do is he bought some influencers, giving them money. I am not excluded to expose the woman, but with my integrity and personality, I say no to that. I did not expose the woman because I saw her did nothing wrong to me, especially the fact that she is pregnant. We have to assist her mentally, psychologically, and then protect her because I'm a woman defender all my life. May leen ma tuuti rek, dafa am ku bokk ci cas bi, moom lay waxal ci anglais. Now, the man who was supporting him the most name is Kaliphone Sall. That Kaliphone Sall, he betrayed him.
And Kaliphone is out of the deal now. He recorded himself showing people that the golds and the jewelries he bought for his wife, the wife run away with it, which means literally he is accusing the wife of being a thief. Now, all the Senegalese population are not happy with him because he is so pathetic and he talks a lot, he insults people, he gives respect to nobody, he has no manners. So that is why it's the right time for you to come out and speak. Whatever you say, I will translate it to Wolof so people can understand. There is nothing you can say that people will not believe you. People know how pathetic he is. Yéen a ngi dégg. Now, what I'm about to say in Wolof is just the confirmation that he's not rich. He's not a US citizen. He should stop threatening people. He should stop the fraud he's doing. And he's nothing but an empty barrel making a lot of noise. Dégg ngeen? Olof yi, maa ngi leen di nuyu. Dafa am ku bëggoon a tuub ci lislaam, moom laa doon wax baati seede yeeg yooyu noonu. Yéen ñi xam, xam ngeen, ñi xamut bàyyi leen. Yéen seetlu ngeen ne Malick Naar ci boppam, boo waxee ay tattoo sax dina yéeg live ci ngoon gi wane tatoom. Seetlu ngeen loolu? Ok. Bi ma ne ko amuloo sax green card, amuloo passeport, ba tey wanewut ko. Kon yéen ñi Malick Naar tooñ, yéen ñim dugal ci tuuxi duuna, ngeen ragal ko, foog ne dafa am passeport, citizen la, day naxe, loolu amu ko. Yéen, yéen a yem. Jabaru américain bi moo ko dugalal kayit. Soo faylee sa kayit yi, dangay am traveling document. Loolu la tukkee Sénégal. Man ak moom ñoo bokkoon avion, mook Sankara Mbaye ñoo dend gétti bay, man ma dem VIP tëdd nelaw. Man mim naan moom gétti bay du ko utiliser. Wallahi tallahi, Sankara du fen. Ñoo nekkoon nii ci aéroport bi, ci avion bi. Yaa ngi dégg? Su ko amee, na ko wane. Su dee am na ko rek, na ko wane. Malick Naar amul passeport, amul green card. Wally Seck bi daf doon wut visa pour dem, mënta dem. Malick kii moo am passeport. Buuse mu yónni buuse. Amul. Kon dulkat la. Yéen jigéen ñi nekk New York te nekk victime am, ngeen ko doon daw foog ne American citizen la. Amul citizenship. Ma wax leen leneen tam ci loi wu Amérique. When it comes to crime, it doesn't matter am nga citizen, amoo citizenship. Tooñ tooñ la rek. Fii is a land of liberty and freedom. Donald Trump sax bu la tooñoon ñu jox la sa àq. Waxuma laa ku juddoo Ndar ñëw fii guerrier ba nekk ci. Te moom diplomate la fi duggee, dafa fen ba dugg ci réew mi. Kon yéen bu leen ragal foog ne citizen la, du citizen. Te su fekkoon ne citizen la, fii bu la nit tooñee, bu ngeen demee duñ la laaj ana sa kayit, dañ leen di laaj lan ngeen jotee, ñu àtte leen ci loolu. Kon bu kenn ragal, bu kenn tiit. Beneen ba ca des, beneen ba ca des mooy moom ci boppam, moom Malick Naar, moom Malick Naar mu ngi am si problème bu rëy ak nguuru Amérique. Moom Malick Naar mu ngi am si problème bu rëy ak nguuri Amérique. Problème boo xam ne ci wàllu financier la, mën neen ko cee tëj, mën na cee génn réew mi. Loolu doonatul moom ak Amina, doonatul moom ak tiktokeur yi, jox na kii ak joxut kële. Ok, beneen bi, lii may wax, yéen ñi nekk Amérique, yéen ñi nekk Amérique, dama bëgg ngeen bàyyi xel bu baax li may wax. New York, ci gouvernement New York, xam nga New York day am gouvernement, gouvernement New York bokk ci Amérique, muy federal states. Moo tax ñu ne United States of America, S bi mooy the plural states unite together to form USA. Lii moom du xam-xam, mais dama bëgg ngeen expliquer rek ngeen comprendre. Maanaam 50 réew ñoo dajaloo tudd Amérique, muy États-Unis. Réew yooyu benn bu ci nekk da nga am sa àtte bu beneen réew amul. Moo tax Virginia dañ lay rey, New York duñ la rey. Léegi si state New York, ci state New York fii, boo tabaxee immeuble bu cher, dafa am ci lu état bi wax ne danga koy jox low income, mooy néew ju doole yi, xiibon yi, ñi nga xam ne Yàlla miy joxe wërsëg moo leen xañ wërsëg bu ndaw, ñoom la ñuy ooyee low income. Li may wax, Amérique ñu ngi may dégg, New York ak may dégg. Xam nga internet bi léegi da ngay fen balaa ngay wàcc ñu ne la da ngay dul. Maanaam State of New York dañu authorize boo tabaxee immeuble, dafa am lu loi bi di jël def ko low income pour néew ju doole yi am fa droit dëkk fa. Malick Naar nag, immeuble bi mu dëkk, three bedroom mu ngi jar $4,200, three bedroom mu ngi jar $3,800, waaye low income mën nga koo am si $800 wala $400. Moom Malick Naar low income la jël, moo ko dugal ci kër gi, waaye du xaalis bu muy fay normal, déedéet. Kon maanaam moom miy wax ne milliardaire la, moom miy wax ne boroom alal la, moom miy wax ne dafa am fa mu dund, amut këru boppam Amérique, amut titre foncier Amérique, dafa dem ci immeuble yu cher yi, bindu ci low income yi. Low income nag, yéen ñi nekk New York xam ngeen ne raffle lay doon, da ngay bind joxe, ñu xool ko ci dëgg. Waaye ca ñay amee raffle bi, yenn saay allegedly ñu ne dafay am ay deal, da ngay joxe 10 000 dollars, ñu wutal la ci nga dem dëkk. Hey, amul nëbbante, neen xoolante ci bët. Yéen ñi nekk New York xam ngeen ne nandite bi mu ngi toj ay kaas te dëgg lay wax. Xam ngeen bu baax li may wax. Ci dëgg-dëgg da nga war a bind: man la Cheikh Ahmed Cissé, lii mooy suma information, nangam nangam, lii laay am, wane preuve yëpp, dugal sa kayit. Bu sa tur génnee, ñu woola sa information na la appartement Fifth Avenue nangam am na, qualifié nga, indil nangam, defal nangam, filal form si, nga ñëw ñu jox la saabi caabi, nga signé sa contrat. Li may wax ni bu dul dëgg, bindal leen ma da ngay fen. Waaye léegi nag ci biir loolu, allegedly, wóorut ma, waaye den ne ña koy def mën nga leen a jox $10,000 ñu tappaleel la jox la. Loolu leen wax, xaw ma ndax dëgg la. I don't claim, I said allegedly because I'm not sure. Ok, léegi Malick Naar ci boppam moom ci low income yi la am, maanaam fi borom alal yi dëkk, seen baadoola yi mooy Malick Naar. Moo tax néeg bu saal bu xat la am. Yéen gis ngeen Malick Naar mu wane sa këram, saal bi yaatu. Fooy fay $5,200 di nga am saal bu yaatu, mais appartement ya ñuy ber ci ruq yi mooy pour néew ju doole yi, moom fa la am. Moo tax xale yi démb ñëw ne bi muy live ñëw ci Californie dafa doxot, parce que salle bi day ndaw, boo doxatee day feeñ. Mais man doxot bi dégguma ko, te yu ñàkk fay doy bëgguma ci prononcé, loolu moom du suma affaire. Mais xale yi démb bi ñuy ndawtal dégg ngeen ñu wax loolu, yéen a ko dégg fii, man loolu du suma wax. Léegi kon New York mën nga gis néew ji doole bu dëkk ak milliardaire, parce que Amérique dañoo fonk doomu aadama, dañoo jox cër doomu aadama. Immeuble lu mu cher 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 cher, di nga bokk ak immeuble koo xam ne mënta am sax passe Uber, carte la am pour terrain, ci terrain yi lay dugg di dem. Mais fonk bi ñu fonk doomu aadama moo tax kër gu baax gu ne dafa am lu ñuy wax low income. Kon moom ci low income yooyu fa la dëkk. Te moom waxoon na leen, moom Malick Naar ca laay fa le juge ba mu fa yégee di xataraayu. Xam nga moom lu ñu ko war a jàppee rek moo ko wax, maanaam waxkat buy wax ba làmb tuunam gi la ne du moom. Moom waxoon na ne dafay wutal nit low income pare fayeku la lu cher, mu ne raytam la, moom ci lay liggéey, moo ko wax. Te loolu fraude la. Loolu moom fu ko nguur gi yégee ba investigate la, fraude la. Beneen bi ci des, loolu section 8 la. Beneen bi ci des, Malick Naar tur bi mu tudd duggee wut, maanaam tur bi mu duggee dafa changé ay turam. Turam vrai Malick Fall nekkut ci moom, beneen tur la tudd, mais loolu duñ ci ñëw. Xam nga su ma ne beneen tur nag, mën nga tudd Malick Fall, nga ñëw tudd Malick Ibou Fall, yokk nga sa tur legally. Moo tax da ngay gis koo xam ne danga koy xam nii fa, danga koy xam nii, mais su la joxee carte d'identité beneen tur lay tudd. Waaw, moo tax bu ngeen tàppee Malick Fall du ngeen ko gis, dafa am leneen lu yokk ci tur bi.
Moo tax buy signé kër yi sax du dugal turam, parce que den koo jàngal système bi noo koy dawee. Mais xamoo ne Amérique, saa yuñ defee loi, may neen la foo rëccee, fa nga war a rëccee, kal neen la fa te duñ la wax fan leen la kal. Kon turu Malick Naar bi, Malick Fall, bu ngeen tàppee Google du ngeen ko gis. Tuddul Malick Fall, tuddul Malick Mendy, leneen la. Physical document am, jabar jee ko xam, moo ko am. Legal turam, même jëf jël tur bi mu ko yóbboo tribunal ba Malick wuyu ko, Malick Fall, boo xoolee acte bi, tuddut noonu. Moo tax jëf jël mën na ñàkk a fayeeku, parce que su demee ba ci biir, bu ko neexee mu ne nangam nangam nangam, mais bu ko defee day weeru. Moo tax day traîner loo jëf jël ba mu sonn rek mu fay ko. Mais dafa am beneen tur bu mu tudd, bu dul Malick Naar, bu dul Malick Fall. Beneen bi, dëgg la, Amina am na point yu mu juum. Man xam naa ko, yéen xam ngeen ko, parce que ñun dofuñ fii, daaray lëg la nante. Yéen ñi may seetaan sax, yéen a ma gën a dégg li may wax, yéen a ma gën a xam. Kon man munuma leen a nax, munu leen maa nax. Mais Amina, ci constitution Amérique fii ñu nekk nii, Amina gel la, she's named side chick. Maanaam fa fi film boobu nu mu tuddoon, femme homme, maîtresse des jeunes hommes mariés. Tey ngeen dee ci français yi. Théâtre boobu nu mu tuddoon, Maîtresse d'un homme marié. Waa Amina ci Amérique fii maîtresse d'un homme marié la, du jabar. Amina du jabar. Américain bi ba tey fii may wax ak yow mooy jabar. Ba fii may wax ak yow du jabar. Te xam ngeen, yéen ñi nekk Amérique, ne soo sëyee ak nit, pour ngeen tas, da ngeen di separate one year, yenn state ci 6 months. Maanaam fu mu nekk ni moom ci biir sëyam la takk Amina. Jabar ji mën na koo suufa bigamy, mooy nga takk ma takkaat keneen. Crime la fii ci Amérique pour bigamie, muy benn crime. Ñaareel ba, mu yàq deram. Ñetteel ba, mu wane carrément ne moom dafa takk kii parce que doomam la pour kayiti Amérique. Kon loolu su ko immigration jotee, green card Malick bi nekk procédure mën neen koo arrêté, ndax moo wax ne dafa takk jabar ji ngir kayit. Amina la nopp, moo ko wax. Kon xam nga loolu yàq na kayiti immigration, mais foofu duma ci sori parce que xam nga bëgguma yàqal ay nit ak yooyu, mais moo ko wax. As I am telling my people that the way he offended you, that he married you because of the papers, Amina is the woman he loved, that's a crime against the Immigration USCIS Act. Because we want to make sure that every marriage is a bona fide marriage. But he explained plainly to the people that he married you because of the papers, and that might be classified as an unbona fide marriage. Léegi kon Malick ci boppam, yéen a ngi gis problème yi muy dugal boppam. Yéen a ngi gis problème yi muy dugal boppam. Gis ngeen gravité problème am. Gis ngeen yim dugal boppam. Moo tax nit da nga war a modeste, nga yaru. Mais Malick Naar su ñëwee saaga nit ñi, maay seen baay, maa mën seen baay, maa gën seen ndey, di saaga sénégalais, saaga yii la ko sénégalais yi mere. Nit ñi den ko mere torop. Moom su fekkoon ne dafa amoon oram di ko jox jabaram, wallahi kenn du ko mere. Su fekkoon ne dafa ñëw rek ne maa nopp suma jabar, kenn amul problème ci góor gu nopp jabaram. Mais pour lan yow jox sa jabar or ngay saaga nit ñi? Maa gën seen baay, maa gën seen yaay, bu lekkatee suma dambali la lekk. Lu tax muy wax loolu ñoom Adamo? Loolu rafetul. Lii rek la ko nit ñi mere. Maanaam yabaate gi muy yabaate ak xeeb gi muy xeeb doomu aadama yi, di saaga seen ndey ba pare. Sénégalais lan leen def Malick? Maanaam ñàkk xam boppam gi rek la ko nit ñi bañee. Lii rek la ko nit ñi bañee. Mais mooy, mais yéen xanaa yéen da ngeen doon xéeféer yoo xam ne da ngeen di gis nit ku ñëw di may jabaram or ngeen bañ ko ci. Yéen melu leen noonu.
Da ngeen di gis góor gu nopp jabaram ngeen bañ ko. Mais bew, Malick bew na, Malick réew na, Malick xamadina àdduna, Malick mënta wax, Malick bëgg na ngistal, Malick bëri na wax te amul cottu ndeyam. Astafurlah, àjjuma la, dama juum. Loolu rek la ko nit ñi bañee. Li moo tax nit ñi mere ko. Arriviste bu bon la, xamul dara. Ndekete woo maa mën seen baay bi yépp. Ah, man de dëkkuma social. Man Cheikh Ahmed Cissé jëluma benn ndimbal ci état Amérique ndax soxlawuma ko. Maa ngi àndalaa mu ngi buri, may doy muy waar, may soq muy réew, soxlawuma ko. Waaye moom ci jëmmi boppam ci cas social la dëkk. Te expliquer naa leen loolu yépp nu muy mel ak nu muy demee. Wax naa leen ko. Mais Malick fuuy na, Malick réew na, Malick ñàkk na sutura. Xoolal li mu def rek. Moo tax Mami Camara, moo tax Mami Camara, foog nga wax ak Boucher. Parce que New York gi nga nekk nii, jeeg ji dañoo sew te mën a tooñ. Te sa jëkkër ni muy doxalee ci Malick dafa léegi mu doon gàcce daal. Mami, foog nga réagir daal, chéri Boucher. Faaw nga réagir, nga jóg, sa jëkkër arrêté tànkam. Góor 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 la rek, ko dal ko dal la. You know, bëgg maa jëriñ taxul mu ñàkkal fayda Boucher. Li muy waxal Boucher dafa bëri. Ay Boucher may forcé Balla Gaye, Boucher ma forcé Iliman Lam, Assis Ndiaye. Hey mami, dëkk bi nga nekk muy New York, faaw nga jëflanteeg jeeg ji. Te sa jëkkër bu la xeebloo ba nga xeebu fii ci dëkk bi, dootoo amati fayda de. Waxal sa jëkkër mu yemale tànkam. Waxal sa jëkkër mu yemale tànkam. Yii nag moom bugguma ci dugg. Wax ko mu yemale tànkam, lii baaxul. Jeeg ji dañ lay xeeb ci New York fii, yàpp la. Jeeg ji nga fi fekk si nangu nañoo liggéey, mën neen seen bopp, faalewuñ kenn. Bu la fi sa jëkkër xeebloo wala mu yabloo la nag, dootoo fi jëriñ dara. Kon waxal sa jëkkër mu yemale tànkam. Bu ngeen amee sombi, nanga ko daan muñalee muñ bu rafet bi Dakar ba yegg si Amérique. Mbaax goog nga nekkee na ko sa jëkkër nekkee ak yow. Bu xew amee mu dem snap ñu fay ko, dafa liggéey mu indi ngeen dund. Mbër la woon, am na doole, na dem defi Uber wala mu dem defi leneen, mais topp Malick Naar rek ba kañ? Lii du xaritoo kat, intérêt la. Te léegi mu rax yabaate nag. Te maa ngi lay wax man daye yee mami, damaa xam Amérique de. Man maay ambassadeur u jeeg ji. Gis nga buñ fi jéppee sa jëkkër, salon boo dugg ñuy okkatante, mooy jabari Boucher di. Ndeysaan, ni mu rafetee moom de, Boucher mooy kii mar taatu Malick Naar. Xam nga loolu dafa ñaaw. Xam nga li dafa ñaaw. Su boobaa nag dafay métti te muñantal muñalante ngeen yàgg. Boucher yàgg na, mbëggeel bu sincère la, mu baax lool. Boucher ku baax la, mais yii baaxut. Yii moom fexeel nu noo ko mun a arrêté, baaxut de. Buñ la fi yebee wala ñu xeeb la, dafay métti, dafay ñaaw. Ok, ñu delluwaat ci ma focus ci Malick la. Non, live fu ma Facebook tey parce que dama xaw a tardé ba bala ma gisoo maa ngi ñëw ñu naan ma tardé nga 8 minutes. Man taalibe yi respecté wuñ ma de. Dañuy ñëw naan ma sëñ bi tardé nga 8 minutes, moo tax ma daw rek bàyyi Facebook bi. Mais suba dinaa ñëw incha Allah. Suba Cheikh Mbacke Sakho la. Bu ko defee ñu waajal. Léegi kilifa yi nag, jot naa seen appel démb. Wax ngeen ma ne li ma wax démb dëgg la, ne yóbbuwaat Amina ci Malick Naar bu doon seen doom du ngeen ko def. Ñaari kilifa woo neen ma ne cheikh bi neexut ba neexut, waaye li nga wax dëgg la. Live bi normalul mooy la yéen a ngi may dégg wala déggu leen ma? Son ban la? Waa léegi tapote leen. Du ngeen tapote, ngeen toog di seetaan te naan son bi baaxul. Da ngeen di seetaan, xoolal nii ngeen di def yéen. Xaar leen ma ñëw ci yéen. Gis nga bu ngeen di seetaan nii, nii ngeen di def, da ngeen di laal écran bi nii, surtout suma kanam gi nii. Nii rek ngeen di seetaanee di déglu. Su boobaa du kale. Nii rek def leen nii, ngeen xool ndax dina kale. Nii seen baaraam ngeen fi teg, bu leen yàkkamti, ça coûte rien. Nii rek di seetaan. Waaw, boo amee lu neex wala lu intéressant nga dem tappe.
Yaay mbaam. Maa commentaire noonu yaay mbaam ci àndalaa buri bi. Gis nga, nii rek ngeen di seetaane, nii ngeen di seetaane, nii ngeen war a seetaanee live nii. Waa, nii ngeen di seetaane. Waaye yéen nii ngeen di def, takk seeni casque, dugal ci biir te naan son bi, son bi. Gis nga, damay Afrique mon Afrique de. Léegi te mu woo Adama mu Afrique mon Afrique leen. Ok, léegi dafa am démb, xam nga dama leen wax ne kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci ron naan Amina demal, Amina demal, ñooñu xaw ma lan moo leen ci dugal, mais bu Amina doon seen doom ju jigéen, du ñu gis narcissiste pervers bu mel ni Malick ñu ne ko demal nga sëy ak moom. Loolu du am. Mais am ñaar ñu ma woo démb wax ma ne dëgg-dëgg biñ ko dégluwaatee xalaat ko, ñoom xam nañ ne dëgg laa wax, parce que lii sutura bu xawee ko bii dal Amina, énuñ ko seen doom. Donc ñooñu maa ngi leen di gërëm, parce que nit da ngay màndu, nit da ngay honnête. Léegi kon jël na nit ki indi ko Amérique. Malick, wax naa ko démb, ma ne ko, wax naa ko ma ne ko amul ci benn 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 county, benn courthouse ci Amérique foo déclaré yow ak Amina ne sëy ngeen, amu leen marriage certificate. Te démb leen ma yónnee ay son, ndekete Amina balaa muy dem di enregistrer Malick di ko joxe di kii, dafa yuuxu ba sonn, kenn déggut ko. Malick dem na Sénégal, yëkkati 1000 dollars jox Amina ak benn bàgg, naka suma jabar ma war a yónnee 80 dollars, ba nim ñib si 80 000 dollars ba tey joxu ko dara. Lu nekk Amina wax na ko ndeke ci live di junj nit ñi, si góor dalay fen, dalay nanga, wax na lépp, mais kenn mënu koo dégg parce que moom saalum saalum la, fa muy waxee moo sori. Mais démb ak barki démb leen ma yónnee waat audio yi, ndeke moom sonn na, wax naa waxa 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 wax ba sonn, mais kenn mënta dégg fu ñuy waxee, kenn mënu koo dégg. Démb laa ko door a dégg. Kon mbirum Malick Naar daal, na ngeen jàpp yii. Bu ci njëkk, mook Amina amuñ marriage certificate, daf ko duul ba indi ko ci réew mi. Ñaareel ba, Malick amul passeport, du citizen bay traité kenn da lay génnee ci réew mi wala da yow amoo kay doo wax ak moom, amu ko. Ñetteel ba, ba ñuy tukki maak moom, maa nekkoon VIP, moom gétt bay la ñuusoon a toog mook Sankara Mbay. Ñeenteel ba tegu ci lam naan ci immeuble bi ma dëkk dafay loué, amul këri boppam, mooy premier milliardaire bu amul kër ci Amérique, te ci cas social bi la am. Loolu loi la fii ci New York. Beneen ba ca tegu, tuddut Malick Naar ci legal name am fii ci Amérique, beneen tur la tudd. Beneen ba ca des, moom mu ngi waaj a am problème ak justice, problème financier yu garaaw yoo xam ne bu ca duggee di ngeen xam ne Malick amutoon te du sarab ndey. Leneen li, ni mu def Kaliphone Sall, nit ñi ko mere, ndax moom ki gënoon a loyal ci moom, doon ko xeex, doon ko xeexal, jël xeex bi ba mel ni moom mooy Malick Naar, nelawut, lekkut, naanut, mooy Kaliphone Sall. Jamono ba mu toogee live di ko xeexal, moom mu ngay waxtaan ak Rox ak Adamo ak Cheikh Ahmed Cissé. Man mii wax na ak man ci guddi gi. Loolu lu ñaaw la, lu métti la. Man nag bugguma utiliser loolu di ci waxtaan mel ni ku ci bëgg a gañe dara, non, parce que Kali jéggalu na ma, jéggalu naa ko, lépp laay teg ci suuf mu jàll, su ma yoon nekku ci. Mais nam ko defee ak lam def Kaliphone, ku bañ Kaliphone xam nga ne lii rafetut. Xam nga man normalement dama ci waroon a kontaan, mais dama mujj yërëm Kaliphone parce que kilifa la, gor la, dafa am nawle, xeex na ci, saaga ci nit, bloqué ci, def lu nekk. Jamono boobu nga naan dàq naa ko, soo waxee dàq naa ko, yaa ngi dëggal li ma ko jiiñ na danga koo fay. Loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla, même suma taalibe yi nekkoon ci Kali sax dañ koo mujj yërëm parce que rafetut. Te ku mën a def noonu nit ku jara ragal la. Wallahi tallahi, yow Adamo lekk na sa million laay fal, Cheikh Ahmed lekk na sa million laay fal, Kaliphone Sall boot la, rogganti la, di woo sa jabar 7 heures nga di ko woo, muy nekk ci ligne bi di la contrôler, defal lii, waxal lëleeg. Dëgg la, am na lu mu mënul, mais li mu mën defal na la ko. It's time for you to go there, please.
Donc dafa jaadu, dafa jaadu ngeen xam ne loolu ni ko Kaliphone jàppee, kenn jàppewu ko ko woon ci ñun. Nim ko jàppalee, kenn jàppalewu ko ko ci ñun. Lim jaraloon Kaliphone, jaralu ko kenn. Waaye wax dëgg Yàlla, lii mu def Kaliphone Sall, nooni Kaliphone yi sax dañoo rus, dañoo mujj yërëm Kaliphone. Kon loolu wane na identifier, it shows the real identification of who the hell is Malik. Mais duma sori boor boobu. Dama leen bëgg a waxal ci personal development. Gis ngeen, àdduna bi kenn mënta dund sans stress, kenn mënta dund te amoon naxar, waaye dafa am luy dimbale naxar. Baax na lool nag ñu dajee fii Malick, Amina nangam, mais su loolu yëpp jeexee ba téléphone bi fay, dafa am ñun suñuy naxaru bopp, suñuy mettiti bopp la ñuy dund, lañu ci lu bari ci li ñuy dund moo tax ñu sawar ci déglu kaa pour mën a fàtte suñu bopp. Dañuy naxanteeg suñu bopp rek. Mais kaay leen ma jël leen yóbbu leen ci Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa tolloon benn situation, mu mel ni ku am dépression, am naxar, am kersa, am gàcce, comme li leen di dal rek ba ngeen di topp live yi, di tappate, di topp kaay rek. Mooy bi Yàlla daggee digganteem ak moom taxaw, nit ñi naan ko moo fi doon woote Yàlla nangam nangam. Yàlla dafa ñëw na ko maa ngi gëñ ci yoor yoor, wa duha wa layli iza sajja. Foo dégg kuy wax di waat rek mooy den la tuumaal ngay setal. Gëñ, gëñ mooy kuñ tuumaal ngay setal, waaye wax di waat moom fenkat a koy def. Mais Yàlla comme niti dëgg la, da doon gëñ ne wa duha wa layli iza sajja. Lan la gëñ? Maa waddaaka rabbuka wa maa xalla. Sa borom bii dee bàyyiwut la, dontu ne lu tuuti la, Yàlla bàyyiwut la. Yonentu nag commencé di soulager wu, parce que Yàlla wax na ko. Mu ngi mel ni tey nga dégg mbir, waaw, dañ lay génnee Amérique, dañ lay dàq, sa jëkkër dalay fase. Tiit boobu ngay tiit, noonu la yonentu tiite woon, jaaxle, parce que tam bul fàtte ne Muhammadun basharun. Li ci nekkee mooy laa kal bashar bal huwa kal yaquti bayna al xajar. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla gëñal ko na ko: "Hey Muhammad, li nit ñi di wax yépp di ko ruuma naat pendant 39 jours, tey di 40, man bàyyiwuma la." Yonentu soulagé wu. Mu ne ko: "Walal axiratu xayrun laka min al ula." Gis nga sa suba mooy dàq sa tey, sa démb gune sa tey da koy gàcceel. Yonentu mel ni ku excité, kontaan. Mu ne ko: "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Xam nga lan la? Sa borom bi dalay joxa joxa jox ba nga ne ko am, ok, doyal na. Léegi nag mu koy laaj laaji confirmation pour yonentu gëm ko. Xam nga yenn saa yi nga toog ak góor mu ne la: "Xoolal booy, dama lay yóbbu Paris, dama lay jëndal lii," nga naan: "Ah, mbaa dëgg la?" Waaye mu koy laaj na naan ko: "Alam yajidika yatiman fa awa? Xanaa yow doonoo woon jirim, ma defal la li ma la defal?" Yonentu ah na ko: "Waa, waa, dëgg la de." Loolu la Olof naan: ku la jox añ, bu la diggee reer, nanga ko gëm. Wa wajadaka daalan fahada. Xanaa réeroo woon, ma gindi la, jubal la. Xamoo woon dara, ma jox la xam-xam buy jubal àdduna ak àllaaxira. Wa wajadaka ailan fa aghna. Nekkoo woon pauvre, ma richel la, nga doylu ci àdduna ak àllaaxira, dara safatu la. Kooku gën a ëpp alal. Am na milliardaire bu doon xaccoo million, ñu rey ko mu dee. Kooku richeul, xaalis bu bëri na waaye dafa pauvre. Wa amma saa'ila fala tanhar. Mu ne ko nag: "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." Gis nga suuratu Duha, yéen jigéen ñi seeg pervers yu mel ni Malick Naar mu bon mi, Mën a duul, mën a fen, ñàkk sutura. Su ngeen di sëy ak ñoom, da ngeen di jàng Wadduha ci seen biir. Bu leen ko amal limite, bu leen ko amal waxtu. Daf leen di soulager, day tax seen mental tranquille. Koo gis muy naani doom pour xaru ji, dafa ñàkk yaakaar ci àddina, waaye bonut. Koo gis mu am dépression ba mënatut a lekk, dafa am naqar, waaye wallaay lekk neex na. Koo gis mu tiit ba toog ci biiram ne moom suur na góor, mënatut a sëy, naqar bi ko góor def moo métti. Da leen jàng Wadduha, bari leen ko te di ko settantal. Gis nga sa diggante xol mi ak xel bi, xel bi ci la Alquran di nekk, mu di ko jàng ci làmmiñ bi. Làmmiñ bi tëflit boobu muy wan na mu koy wàllu xol bi ba xol bi dal sedd. Bu dëggoo ci xol bi rek dem ci ruuxu gi, dara dootu la naqari. Nit mën na la xool naan cheikh bi dama koo yërëm, fekk yow sa àdduna na muy neexee sa dama ko ragal. Nit mën na la xool foog ne da nga heureux, xool ko ni mu kontaanee, fekk yaa ëpp naqar ñëpp. Billaahi wallaahi tallaahi, doomu aadama bu kontaan xolam sedd mënta topp kaa ñetti fan. Bu demee tuuti day yërëm kañ doon kaa, da koy soof. Mais gis nga ki kontaanul day wër di topp, du bëgg dara jeex, ndax moom kontaanul, bégul. Ñay kaa ak ñay topp kaa ñépp a stressé, kenn bégu ci. Ñay kaa ak ña koy topp kenn bégu ci. Mais ki kontaan dëgg, bu dégloo tuuti affaire yi métti, day natt boppam, bu doon moom rek day quitté ndànk génn dem. Ku la dàqa topp kaa moo la gën a ñàkk a kontaan ci àddunaam. Benn mu ngi sëy ak góor gu ko doyul jëkkër, wala dafa tas mënta am jëkkër, wala business am doxul, wala xamul fu mu jëm, wala mu tardé ci àddinaam, day mën di seetaan nit ku ñuy toroxal muy neex ci moom. Mais ki mën a toog tooñuñ la, jotewoo nga mën a kaa nit, béguloo. Nit ku bég du mën a kaa doomu aadama mukk, xanaa ñu tooñ ko muy fayu. Fayu ci nit la bokk, fayu jikko la. Mais ku la defut dara, mbir xew rek nga xacc ko ne danga ciy kaa, danga ciy wax, yow kontaanuloo. Ku kontaan mënta kaa. Nit bu kontaan xolam sedd, wallahi mënta kaa. Suñ ko tooñee muy xeex nag, ça dinaa comprendre. Mais nit ki defu la dara, dafa xew rek nga ne mu ngi ci ëtt bi rek danga ciy wax. Non, koo ko gisee boroom kontaanul, bégul. Kon dee leen bari lu ngeen di jàng suuratu Duha. Wa duha wa leyli iza sajja ma wadaaka rabbuka wa ma xalla wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna fa amma al yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi nicmati rabbika fa haddis. Baril ko. Bu saar boobu compliqué, bàyyil. Xam nga looy jàng? La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Gis nga loolu boo koy jàng, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, lépp lu la naqari woon, Yàlla da koy gindi ba mu set. Kala doon naqaral, Yàlla bégal la ci moom. La la naqari woon, Yàlla bégal la ci. La la tiitaloon dootul la jaaxal. La la jaaxaloon nga gindeeku ci. La la xañoon jàmm mujj doon sa jàmm. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bul jéem a xam lan lay firi, wax ko rek te muy dëgg ci yow. Di nga toog ba benn jamono nga toog la hawla wala quwwata illa billah rek, sa yaram mel ni lu daw, am na loo yëg, sa xol bi connecté na. Xam nga xol nu mel, dafa mel ni groupe, da ngay xëcc mën a dudu dudu dudu, ngay xëcc. Gis nga bu ne dudu ba tàkk, jeex na. Essence bi day ñëw, kuy chargé chargé, kuy seetaan télé seetaan télé, ñëw na. Léegi làmmiñ bi mooy maas xol bi. La hawla wala quwwata, nga toog, sa yaram bi la doon mbégte ci yow di dee, sa yaram bi di daw, sa yaram bi di daw. Nga toog ba mu yàgg rek, sa xol bi accepté ko. Boo xoolee sa wujj yi la doon naqaral, nga yërëm leen. La la stressoon ba nga foog ne àdduna du jeex, mu mujj oyof ba yëgatoo ko. Laahi lazim, loolu Yàlla rek a ko mën. Mais gis nga boo jaaxlee, tiit te xamoo Yàlla, jegewoo Yàlla, sa xol bi dëgërul, da ngay yàkkamte àdduna jeex.
Fa firu ilallahi, dawal jublu ci Yàlla. Nan ngay jubloo ci Yàlla? Da ngay yéeg ci étage, Yàlla nekku fa di. Ascenseur ngay jël wala da ngay dem ci suuf, da ngay yéegee ci Yàlla ci teewlu ko ak tudd ko. Tudd Yàlla ca mooy escalier ba ngay yéegee ci Yàlla, tudd Yàlla. Tudd Yàlla mooy escalier ba ngay yéegee ci Yàlla. Su boobaa nag xol bi yëg ko, mu di la dimbali. Gis ngeen yéen ñi nekk ci commentaire yi, saa buus saa buus, son bi son bi, bu ngeen tappatee jarul ngeen di commentaire saa buus son bi son bi, maa ngi leen di gis. Mais loolu ngeen di tapoter saa buus ak son bi ngeen tapoter moo ko gën. Su boobaa da ngeen di participer ci liy indi son bi. Mais toog di xoolee son bi ñëwoon ngeen di bind saa buus son bi écalage décalage, de leen ko bind rek, amalu leen benn njëriñ. Da ngeen di tapoter nii dem ci kanam gi di bës nii, moo gën commentaire yi. Ñàkk ngeen fayda trop. Léegi noonu la mbir mi di demee ci suñ diggante ak Yàlla. Kaa leen ma wax leen leneen. Gis nga TikTok bi mu ëpp dof, mais mooy seetu biñ gaaw a mën a xoolee dof yi. Boo xoolee live kat yi rek xam dof yi, maanaam ci ñiy live ngay xamee dof yi. Maanaam pàppi dof yëpp moom mooy man moom. Man moom xam naa ne wéruma moom. Man moom xam naa ne tam, mais man docteur bu may faj laa amagut. Man moom xam naa ne dof la, mais kan moo wér ba yegg suma niveau dof ba mën maa faj laa amut ci àdduna, mais man xam naa ne wéruma. Wallahi al azim, maa ngi wax lu dëkku te sérieux. Gis nga live kat yii ngeen di seetaan nii, première par man, ku ci amul traumatisme bu la traumatisé bi nga nekkee xale ba tey, am nga loo dund loo ñemewut a wax, mënoo koo wax, am nga lu la naqari, nga traumatisé wu ba sa àdduna yàqu, nga ñëw pour yàq àdduna nit ñi. Serigne Saliou Mbaye, génneel ci li nga nekk, may ma gaynde, jox ma xaalis a ko gën. Live kat yi wéruñ de. Boo demee seetaan leen rek xam ne ñi wéruñ. Mais xam nga ñen ñoo leen gën a wéradi? Ñi leen di tàppate te naan yow lay topp, romb ñëpp di topp dof, ñoo gën a wéradi moom live kat yi. Tere ngeen dee, may leen ma ñëw. Yéen a doon toppi kaa ba ñu leen di kaa. Toog leen de, bu kenn dem de, toog leen fii, maa ngi ñëw ci yéen. Maanaam yéen ñi romb nit ñi dem ci dof yi te naan yow lay topp, yéen a gën a dof ñépp nag. Maanaam kuy topp dof ci mbiru dof, yow moom wéruloo, parce que yow doomu sa wér. Loolu leer na. Kii moo ñàkk jom, nee na ma yow rek lay topp. Mais gis nga bu leen Yàlla dimbale woon ba ngeen xam live kat yépp, kenn ku ci nekk fan la jaar, lan la dund, ban naqar moo nekk ci xolam, ñaata déception la am, lan la dund carrément. No buñ la tegee di la live-al, danga leen di yërëm, romb leen dem. Danga leen di yërëm.
Parce que dañuy dem ba seen mbégte, xam nga mooy lan? La ma ko wax ak la ma ko def. Dañuy dem ba dañuy chercher information yu ñaaw ci nit, mën koo exposer. Yow boo amee gàcce ak naxar, sa naxar boobu ak sa gàcce gi mooy seen mbégte ñoom. Mais dañuy gàtt xel ba bu ñu leen yónnee information duñ réfléchir, dañ leen di yónnee rek ñu wax. Ma wax leen leneen ci live kat yi. Benn ci man. Ñoo gën a xat xol, ñoo gën a naxari deret, ñoo gën a ragal coow. Ñoom boo leen tuddee suba, midi, balaa une heure ñu tontu la, parce que mënuñoo muñ. Boo demoon seen live sax di bind luppe diw diw, boo koy bind rek ñu mere la. Dañ lay bloqué ci saasi, parce que mënuñoo àttan critique, àttanuñ critique. Ku leen critiquer àttanuñ, mënuñ ko. Maanaam bu ñuy wax sax yow d'accord ak ñoom, dañ lay bloqué, miite la, nga génn seen live. Moo lay wan faiblesse ba ñu faible, ba bind yu yem ci clavier sa àttanuñ ko. Maanaam bind ci clavier nii, comme nga fekk ma ma toog nii, nga ne ma: "Sëriñ bi, yaay doomaraam, ñafal sa ndey fële," rek ma bloqué la. Moo lay wan faiblesse ba ñu faible. Attanuñu ko. Ñoom li ñu mën rek mooy nga wax leen, sànni leen fleur, na leen yaafi ne. Parce que dof gi ñu dof moo leen di yóbbu, dof bi moo leen di yóbbu ba ñu jàpp ne ñoom seen vie yëpp ci réseaux sociaux la. Mën neen laa tooñ ci suuf, mais boo waxee tooñ bi ci kaw, ñu ne danga leen offensé ndax danga leen ko waroon a wax ci suuf. Lii du waxi kaw. Parce que maanaam ni façon dof bi ñu dof mooy seen réalité yëpp c'est virtuel. Maanaam seen réalité yëpp virtuel la, virtuel. Ñoom fa lañ am réalité. Buñ taalee seen live, bu vie yi bare, dañoo xew, ñoo fi ne, ñoo moom, ñoo téye bës bi. Su wàññeekoo, ñu créé leneen lu ko yokk. Ñoom bugguñoo gis vie yu wàññeeku, daf leen di feebar. Ba soo leen waxee ñu lay tontu, buñ la ëppee vie, dañ la naan: "Dangaa bëgg vie ci man moo tax, waaye duma la ko may." Boo leen ëppee vie, ñu ne: "Luy cottu day vie, man damaa faale vie, lijjantiwuma vie." Mais c'est contradictoire. Booy xuloo koo xam ne yaa ko ëpp vie, nga ne moom day ut vie ci yow, buzz la bëgg, doo ko ko may. Booy xuloo ku la ëpp vie, nga ne yow faale woo vie. Mais lan nga bëgg a wax? Comprendre nu ma di. Lan nga bëgg a wax exactement? Dama mënut a comprendre lan nga bëgg a wax exact. Léegi ñoom live kat yi, benn ci Cheikh Ahmed Cissé, dañu dem ba seen àdduna ni yépp c'est virtuel. Loolu moo lay wan feebar bi ñu feebar. Te nag kenn ci ñoom nanguta dem gis thérapie wala psychiatriste, waxtaan sa problème, faju ba nekk nit. Kenn nangu ko. Ku ci ne foog nga ne yow yaa muus, Yaa xam, yaa mën a téye kaay, yaa fi ne, yow la ñëpp di topp. Maanaam xam nga dof weesuwul, dof weesuwul nga foog ne yow la nit ñi di topp. Nit ñi lañ bëgg a dégg lañuy topp, te loolu du yow. Wax naa ko fi fan yële ci ginnaaw bi ma invité Ndey Penda ak Ousseynou, mooy bi mu doon wax mon kër kaay wuyu Cheikh Ahmed Cissé. Boobu 40 000 personnes ñoo fi nekk di seetaan. Kan leen doon seetaan si? Man? Non, non. Benn mère bu am 54 ans moo sëy ak xale bu am 24 ans, looloo leen yéem, ñu daw ñëw seetaan si lu xew. Mais da ngay gis ku dof toog naan maa xew, man bu ma taalee la nit ñi di ñëw. Mais wax naa leen ko, wax naa leen ko, amul kenn ci internet bii, ci TikTok bii, ku fi mën a dajale 30 000 vues, 30 000 personnes yu dajaloo di la seetaan. Tafoo nit, waxoo ci nit, waxoo ci kaa, da nga ñëw rek pour waxal nit ñi ci personal development, développement personnel. Da nga war a ñëw waxal nit ñi ci diine, wax loolu amul. Loolu amul. Léegi nag su demee noonu nga mun a xam ne yow boo taxawee kenn du la topp, mais tey nii danga doon rocc benn affaire rek, mbir mi yëngatu. Kenn ku ci nekk ci ñuy live am na audio boo xam ne bu ko tegee nit ñëpp ñëw seetaan si. Kon dama bëgg ngeen xam ne ñiy live yépp, surtout man, ku ci wér amul. Dof nag dafa bari façon, mais nag dafay naqaree xam. Boo amee làmmiñ mën a wax, toog nii sanc ba set, toog di wax, nit ñi dañuy foog ne yow ku wér nga, ku ñor nga. Waaye buñ la dégloo ba pare rek xam ne yow ñoruloo, dañuy xam ne danga feebar, psychopathe nga. Loolu nag jamono ba nga cay ne dangay jàpp ne danga am fit, danga am sañ-sañ, danga mën a xeex, danga xew, danga mën a nàngam. Mais bu la Yàlla dimbalee tuuti ba nga wér tuuti, nga toogaat xoolaat sa bopp, la nga doon wax ak na nga doon waxee, nga xam ne wéruloo. Waa lan mooy dof? Wax luñ lay xeebee te amalu la njëriñ, comme Malick Naar, dof la, wérul. Am sa xaalis di ko jox ay nit, am sa jabar di ko jëndali or, nga mujj tourner ñépp di la saaga, te boo yéegee di saaga nit ñi, yow moom dof nga, ñépp xam ne ne wéruloo. Ba pare li gën a bon ci influenceur bu dof, ma bàyyi loolu leen xel dara. Yéen ñi xam kuy live, yéen ñi xam Cheikh Ahmed Cissé ak keneen kuy live ku dul Cheikh Ahmed Cissé, kan ngeen ci xam in a personal level koo xam ne bu julli jotee lu muy def da koy bàyyi, day dem julli ji ci live kat yi? Bu kenn bind turi kenn, yéen xool, déglu leen rek te tontul seen bopp. Nga ne ah, kii kat day live, man xam naa ko, xam naa ko, su téléphone yi fayee xam naa ko, mais fu julli jotee mu julli, kan? Amul. Sa xol bi mooy njëkk a wow, sa xol bi mooy wow ba dangay sori Yàlla. Même boo julli woon benn, ñaar, ñett, sa ñeenteeli fan bi dootoo ko mën, sa cër yi ñooy bañ jaamu Yàlla. Waaw, kooku wér na, kooku wér na.
Live kat bu mënta jaamu Yàlla. Xam ngeen leneen ni lan la? Amut live kat bu ñemee dee jamono ba muy live pour dajeek Yàlla boromam, amut. Koo ci gis dee la ragal. Koo ci gis dee la ragal, dee. Mais gis ngeen yéen toppkati kaa yi tamit, su ngeen ca yàggee topp dëgg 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 dëgg, xam ngeen fu ngeen di dooree. Julli day jot, nga ne xaaral ma may seex bi mu daane, ma dem julli ji. Bu ma daanelee keneen taalaat, nga demaat, da ngay dem ba guddi, fàtte ne pare nga yépp. Yenn saa yi nga tayal ne xaaral ba fajar ma julli. Fajar googu noonu ngay continuer ñàkk julli parce que yaa ngi topp kaay. Wallahi al azim. Xanaa xam nga man suma live ku fi dugg tapote rek xam naa ban façon nit nga. Ku fi déggal ma ne tapote bind, boo commentaire xam naa la, parce que nit ki nam mel lay commentaire, même buy benn mot boo ko continuer xam naa yaay kan. Léegi bu may fay rek Kaliphone taal, nga bëgg a xam lan la wax. Bu suba teelee rox ñëw minuit, Adamo ñafal sa ndey, kattal sa ndey si suuf, soo ko yoor yoor ñay wax ci wàllu jéeg ak say yoor yoor, doo musa am benn temps. Da ngeen jàpp ne seetaan ma man dama tapatal moo gën a am solo julli, loolu ngeen foog wala? Man suma TikTok dama koo teg, bu matee 2 heures de temps dafay tëj, foog ma jëlaat beneen code dugal. Su ma amee 2 heures de temps ci TikTok passé naa. Moo tax su may live yenn saa yi ngeen gis ma ma ubbi téléphone bi day tëj. Wallahi azimi, duma def suma temps su passé la may live, jàllale sumay publicité, jaay sumay garab, duma toog 2 heures de temps TikTok. Ñi ma xam nag xam neen ko. Duma seetaan série, xaw ma série yi nu mu demee. Su may xuloo daal nga may wax, dinaa ñëw déglu la, bu paree pare naa ci. Man ñi ma xam dëkk ak man xam ne ne duma seetaan série, xaw ma sax luy xew. La ma ca ñor loolu laay xam, ñëw dóor ko mu daanu, ma jàll ci leneen. Topp ma kaa, yëguma lu xew. Football moo ma mën a tardeel match Manchester United. Non, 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 buy am sax duma live, damay dem seetaan yi mu jeex, ma jàll ci leneen. Man mënuma seetaan film ñaar ñuy dóorante, mënuma ko xool. C'est pas man bugguma loolu sax, mais dama leen bëgg a expliquer rek ne nit ki ñëw TikTok wala YouTube wala Facebook wala nangam dox soxlaam mu jeex dem. Yow it seetal lenn, seetal benn influenceur bu la doy nga dem di ko seetaan te yem ci. Mais soo bëggee topp ñépp di nga mujj woyee di de. Te li gën a bon ci kaa mooy danga koy seetaan di kaale ci commentaire yi. Boo paree ña nga miin waa jànq seetaan nga sëñ bi du nit de, laa lekk rek la defoon Malick Ndao moo am xam-xam te bandi. Mais non, Kaliphone moom dama ko mujj yërëm moom. Si Adamo nag moo yor audio yi. Non, Rox wax na ko, mais yaa ngi kaadi yow, maanaam ginnaaw bi nga feree sa temps yëpp ci TikTok bi mënatoo am jàmm, yaa ngi kaa. Nii lay demee, maanaam soo seetaanee kaa faaw nga nettali ko. Yenn saay sa del la naan partagé na la laay fi seex bu fi pare nag di ma laaj lu mu wax, mënuma la koo nettali. Seex bi rek lay topp, taal na, maa ngi dem. Am na si ñoo xam ne ci yéen balaa muy commencé ngeen di xuloog seen partenaire de cas, wan ko na ko mënuma la koo nettali, yónnee naa la, demal nga seetaan, man duma la nettali. Cheikh bi commencé na, maa ngi dem. Mais am na ñoo xam ne ci yéen Seen far yi dañ leen di woo, ngeen coupé ko, na ko da nga jàpp sa bëñ bi métti, sa biir bi, fekk yaa ngi muy wax nga naan hu mu ngi lay tardeel. Jamono boobu da nga bugg mu wàcc nga dem seetaani live bi. Far boo nobanteel mu war laa takk. Live yi ñaata ngoro la yàq? Ci yéen ñaata nit la live yi yàq seen ngoro? Sa far bi di la message, doo ko tontu ba mu foog ne ci dara nga nekk, fekk wallaay nekkoo dara lu mooy TikTok. Yëgoo ko sax, yaa ngay tappate rek. Bu paree buy waxati nga koy négocier, bala moo pare aadamoo taal nga dawati. Bébé, baal ma, ma rappelé la. Booy déglu kaaw aadamoo teg téléphone bi bala nga yeewu nelaw naa. Bul fàtte ne nit ki message na la ci suba, woo na la ci bëccëg, ngoon gi woo na la, jotu la. Su boobaa day conclure ne yow doo jigéen bu baax, danga am beneen far, te wallaahi amoo far. Sa far mooy kaa. Yow sa far mooy kaa, mais wallaay tax taloo sa doxaan. Xam nga kan moom topp kaa? Mooy ku stressé di bëgg a féexal xolam. Mais bu stress bi génnee, bu stress bi génnee, non, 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 jàppal kenn koy seetaan, koy gis sa bopp. Liveur yi nag am na ñoo xam ne ñoom dañuy dundal sa bakkan, di nga reetaan, di nga kaf, di nga nàngam. Am ñoo xam ne dañ lay mën a waxal lu lay jëmale kanam, dimbale la. Seetal koo ciy topp. Man football, Manchester United laay topp, moo ma gën a. Seetaanuma Barça, seetaanuma Real, awma ci soxla. Mais yéen, li gën a garaaw nag, ma wax leen ko, mooy da ngeen di dem ba mënu leen a tàqalikoo ak seen téléphone bi. Te avec téléphone mënoo am relation bu neex. Uy leen Fernando nee na sama gel bi yaa ngi dégg, xam naa ne yaa ngi fii di seetaan. Ma wax leen li gën a garaaw, mooy da ngeen di miin téléphone ba du ngeen mën a tàqalikoo ak moom. Te li gën a garaaw mooy daf leen di drain, daf leen di xelli ba ngeen jeex. Ci benn téléphone yaa ngi taal notification Snap, yaa ngi taal notification TikTok, yaa ngi taal notification Facebook, yaa ngi taal notification Instagram, yaa ngi taal notification WhatsApp. Bu ñëw nga laal dugg. Allo jànq, may ma tuuti. Léegi yow yaa ngi wër, soo nekkul Snap, YouTube. YouTube lu la fay yóbbu? Série. Topp nga Babel ba mu jeex, topp Un café avec ba mu jeex, L'homme de ndangam ba mu jeex. YouTube moom série la fa yóbbu, wala live bu la rëcc nga dem seetaani ko. D'accord? Léegi ci 24 heures yi nga am, 3 heures de temps yi YouTube a ko moom. Loo dese ci journée bi? 21 heures de temps. Suma live boo fa toogee ba mu jeex, 2 heures de temps la. Loo dese? 19 heures de temps. Kaliphone moom mën na dem guddi gi ba bët set, yoonam newu ci moom. Aada moom mën na dem 4 heures de temps, 3 heures de temps, bu paree 2 heures. Snap. Léegi boo paree sa maanaam sa 24 heures, 10 heures de temps yi réseaux sociaux moo ko moom, mu des 14 heures de temps. Nga nelaw 8 yi, mu dese la ñaata la? 7 heures de temps. Yaa ngi koy jéem a sangu, defaru, snap ak tontu statut WhatsApp. Billaay yéen a baax, maa bon, rus naa, bu leen ma def nii. Bu ngeen demee restaurant, yéen a ngi téye seen téléphone. Ba bu ngeen tàqale kook téléphone bi sax, bu ngeen tàqale kook téléphone bi, seen xel maa ngi ci téléphone bi, ndax amut ku leen woo, ndax amut message. Looloo gën a garaaw. Maanaam téléphone da ngay taqook moom ba boo, maanaam boo dugalee téléphone bi ci saak bi, sa xel mi yow mu ngi ci téléphone bi. Yaa ngi naan: est-ce que aw ma message? Est-ce que téléphone bi mu, xel mi mu ngi ci téléphone bi, yaa ngi scotché si moom. Fooy joxee amoureux? Jamila, na nga génn ci man, madame Diop. Tey la appeli laay ni dama laa rus, génnal ci man. May ma toroxal taalibe yi tey tuuti rek. Toog leen de, bu kenn dem de, toog leen. Dégg ay bal. Yéen a doon topp kaa ba ñu leen di kaa nag, tapote leen.
Maanaam da ngeen di accro, addict ci téléphone bi, ba bu ngeen tàqale ko ak moom, xel yaa ngi ci téléphone bi. Da ngay toog rocc ci saak bi, xool, tegaat. Maanaam léegi yéen, dans 3 ans, dellul ci ginnaaw, coon tëggul, waali wayul, anamu kooku da ngeen ko toppati. Bërëng sa barigo ku deful da ngeen ko toppati. Pod et Marichou romb na fi, da ngeen ko toppati. Tey ci TikTok bi kan la? Rox Kaliphone, Cheikh Ahmed Cissé, Adamo. Léegi tey ñooñu xew yi, ku ne tàllal, ngeen utaat ñeneen toppaat. Waa dans 10 ans fu ngeen jëm yéen? Dañuy laaj neen waxtaan rek entre taalibe ak sëriñ, may seen sëriñ. Léegi yéen bu ngeen toppee kaay yi ba kaay yi jeex, ngeen seetaan yëpp ba mu jeex, dans 5 ans ci kanam fu ngeen jëm? Bu leen fàtte ne man rek la naa suma bopp ba jógee Sénégal ñëw Amérique, di dugg ci université di jàng. Suma àndalaa buri bët bu set ngeen dégg ko. Tey nii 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 rek lu ma jaay ëpp na 600 dollars, 600 dollars, 300 nangam mille la. Sale Diop moo war a livrer ji, jox naa ko adresse yépp. Tey jii ma pare, mu jël 2 heures de temps, ma ñëw wax pare dem. Am naa trois sponsors, ku ne di ma fay xaalis weer bu jot. Man moom damay liggéey, mu ngi suma poos. Mais yéen ñi may seetaan di tapoter, yéen lan ngeen di def pour seen dund? Am na ñuy liggéey, yàlla na leen Yàlla fay. Am na ñuy jàng, kontaan naa ci yéen. Mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek seetaan, tapoter, pare dem. Lan ngeen di gagné? Du yéen ñëpp yéen a liggéeyul de, non. Am na ñoo xam ne actuellement nii may wax ak yéen, ñu ngi seen liggéeykaay, takk casque di ma déglu. Buñ paree dañuy julli ji, lekk te du toppatoo seen jëkkër wala seen jabar, la vie continue. Waxuma ñooñu, waxuma ñi jaay ba ñëw, waxuma ñi Yàlla def situation mënatuñoo liggéey, mënatuñu jàng, waxuma ñooñu. Mais dama ne yow mi nangut a jàng, liggéeyoo, live bu ñëw nga seetaan, tapoter, mu jeex, nga jàll ci leneen. Yow fan nga bëgg a gis sa bopp dans 5 ans? Fan nga bëgg a gis sa bopp dans 5 ans? Xoolal 5 ans ci ginnaaw bi nga ne noo yow jànq nga, da nga rafet, noo xale bu góor nga, da ngay xaar sa nangam mu yóbbu la Europe. 5 ans ci ginnaaw, ana ñoo doon topp, ana loo doon seetaan? Tey ñu ngi ci 2025, lu mu la jëriñ, fu mu la yokk, fu mu la yóbbu? Nga nekkaat ci nii tey, fan ngay gis sa bopp dans 5 ans? Tapote leen rek ndànk-ndànk rek, comme gàcce dafa métti, da ngeen di laal tapotage, ndax da ngeen di tapote tapote kurus te ñu waxtaan rek nag, yéenay suma xarit, ñu waxtaan. Waaw, ndànk-ndànk, ngeen baal ma, heure sénégalais, ngeen baal ma ci wax ji bu dee dama leen traversé. Man yéen rek laay topp, yéen a fi ne. Waaw, ngeen baal ma. Sénégalais xam nga da leen musiba tanal la, nga baal ma bu dee damaa wax lu ñaaw. Baal leen ma, tapote tey déglu. Bu dee dama leen traversé, ngeen jéggal ma, jubluwuma ci dara lu bon. Dama ne ñu waxtaan rek. Waaw, yéen a baax, maa bon. Yéen a ngi dégg. Ba pare li gën a garaaw te gën a yéeme mooy kaa bu ñu ekkati, xam ngeen lu ci topp. Jox ko itte, jox ko gëdd. Ku ne xam ngeen heure bu mu war a live. Waa alquran bi ñu Yàlla jox moom, lu ngeen ci xam? Alquran bu Yàlla ci, bu dee binduñ ko français, binduñ ko anglais, mën ngeen koo lire. Yéen mën ngeen a am téléphone bu am connexion, am connexion di ko topp, cas bu ne xam ngeen nu mu demee du début à la fin. Lu ngeen fi jëloon Mario Mbaye ndaxte Boobu jàll. Ngeen ñëw ci Modou Fall takk na ñaareel, boobu jàll. Sëriñ Modou Kéemaan moo ko takk ak takk ko, boobu jàll. Cheikh Ahmed Cissé lëmatëfam bi génn na, boobu jàll. Mbaaco Njaay ñëw na, boobu jàll. Waa léegi nag yaa xëyti nag, du ngeen ñu dimbale ngir Yàlla, ngeen dem jàngi abba jadda, mën a liir alxuraan Yàlla gii. Loolu nekkut kaa. Ah, Aziz Dabala bi ñëw na, lëy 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 lëy, ngeen topp ko, justice pour Aziz Dabala. Léegi tegaat ngeen boobu ndànk, talatu leen Aziz Dabala, ñaanal sa defatu leen ko pour Yàlla yërëm ko, pa xeewi na, fàtte ngeen ko. Waaye yaa xëyti nag, du ngeen dimbale nit ñi ci téere Yàlla bi, ngeen jéem cee mën dara. Waaye fii tey ku fi dajale woon programme jàngale alquran, yéen ñi mënta jàng, ma teg tab la 400 personnes fi daje, te koo ci ne du jullit mu mer. Ay jeegi lëmm ngeen, mën ngeen a kattu góor, mën koo daane, jur ngeen ba wasin, waaye mënu leen a jàng alquran. Koy moom nu ngeen mën a def góor ba daane ko moom, yéen a ciy number one. Nga gis ponkali góor yoo xam ne ñu ngi ne léng béjjaaw ba seen cokk yi béjjaaw te mënuñoo jàng alquran. Da ngeen di jéem dimbale seen bopp, suturaal seen bopp. Kaa mënta ñàkk ci àdduna lañu nekk. Da ngeen di dimbale seen bopp. Gis ngeen Cheikh Ahmed Cissé, xam ngeen ci lu ma ne. Bu fo jotee damay fo ba mu neex. Wallaahi wallaahi, ku immature, ku ñàkk fayda. Mais gis nga, bu ma demee ba soxla Yàlla, man damaa dem yónnee ba Égypte, jënd yére yu weex pour mën di jaamu Yàlla, am parfum yu cher pour jaamu Yàlla, parce que Yàlla dama koo jaral. Mais gënuma leen de, damay kat, damay fen, damay fo, damay seetaan football, lu bon yépp laay def. Mais nag maa ngi jéem lu baax di, maa ngi jéem. Gënuma leen de, nekkuma fi benn malayka naan non bu leen nangam. Ci li ngeen ne rek laa ne, ñoo yem, man ak yéen a yem, wala ngeen gën ma. Mais bu ma paree dinaa jublu Yàlla, mooy suma borom, moom laa am. Yàgg-yàgg dinaa dee jàkkaarloog moom. Kii wax du malayka, nekkuma fi naan leen noo nangam, ñooyem képp. Ci li ngeen ne rek laa ne. Mais dama bëgg ngeen xam ne bu leen ci nekk continuer. Yenn saa yi mel leen ni jaan, dellu leen ginnaaw ci Yàlla, wala ngeen boole Yàlla ak seytaane, Yàlla seytaane, bu yàggee Yàlla day noot. Mais nekkuma fi naan leen non, man dama jugee ci Yàlla, man nangam, jugewuma fen. Fu ngeen jugee rek laa jugee. Ay ndoxi sperme jaar ci jigéen, génn taxaw ci àdduna bi. Gënuma leen, yéen a ma gën sax, yéen a ma gën. Mais dama bëgg ngeen di góor góorlu. Xam nga tey alxuraan buñ ko ubbee, fu ñu ubbi ma liir, hadis buñ ko indee ma jàng, su ma diine bu ma ko waree defar mën naa ko. Waa léegi xool leen nag ki xam mbiri Yàlla ak ki jéemut a xam mbiri Yàlla. Léegi yow bis boo bëggee baax foo jëm? Am na ci yéen yoo xam ne bu ngeen bëggoon a julli da ngeen di laajte. Man duma laaj kenn, damay jóg ndànk jàpp taxaw jublu penku julli, mu jeex, life continue. Mais yéen laa wax, ñi nga xam ne topp kaa te xamu leen dara seen diine, xam lu leen ko ni ngeen di toppee kaa yi. Hadis dafa wax mu ne ku Yàlla bëgg ci yow yërmande dina la xamloo ak attey diine. Loolu rek laa wax, mais duma benn paa de. Yéen am na sax ñoo xam ne yéen a ngi tàppate fii, doxaan naa leen. Waaw, tom tiim la naan la dama laa nopp nangam, yónnee ma bagage ak yooyu, lu bon lu ne maa ngi ci. Mais dama ne kii wax ak yéen gënut leen, mais dama bëgg ngeen góor-góorlu ci seen diggante seen borom. Topp kaay yi neex na loolu, wër laay fi neex na, mais liggéey leen pour am. Man xam nga lu may ni internet, su ma njaay mii mën a jar, Ba bu nit di xuloog man bëgg maa yàq sax, day yàq Àndala Buri. Mooy suma sag man, mooy suma sutura, moo ma sagal. Yóbbu naa ko Amérique, yóbbu ko fu ne. Ah way, suma njaay mee ma sagal de. Ku xam Cheikh Ahmed xam nga Àndala Buri. Ku ma wéy boole ci Àndala Buri, ndax moo ma teral. Waaye nag ñëw TikTok, jandoo jaayoo, topp kaa képp. Waay waay, 2 waxtu doy na ci waay. Suma benn mag moo ma daan wax naan diw ba ma ko xamee suma 7 ati kasaara la. Ma ne ko luy 7 ati kasaara? Mu ne ma 7 ans laa def di wër, defuma dara. Tey bu ma doxaanee, suba ñu màndi, suba carte ji naa, suba nangam. Mais yéen, li gën a garaaw ci yéen mooy dangeen dema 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 dem ba bu kaa amee, déglu leen bu baax li may wax de, dangeen di ñaan Yàlla seen xol bi bu kaa bi jeex na continuer ndax ngeen mën a seetaan. Yéen fa ngeen toll. Mais xoolal xol bu wow boobu, maanaam gravité boobu. Ñaar ñu xuloo, da ngeen di dem ba bugg leen jàmm am, da ngeen di bëgg a xool lan la Adamo wax cheikh bi tey, cheikh bi lu mu ko wax. Maanaam juboo sa buggoo ko ci diggante ñaari jullit. Fàtte nga Yàlla, fàtte nga jullit, fàtte nga jàmm, kaa bi nga topp. Maanaam kaa li ci garaaw day nëbbu sa xel ci mbiri Yàlla, ubbi sa xel ci mbiram seytaane. Te du ngeen xalaat sax gravité bi ngeen nekk, du ngeen ko sax xalaat. Am na nag bu ngeen bon, maanaam tey bu ma doon xuloo Kaliphone, da ngeen may bëgg man faral ma ba bu Kaliphone taalee ngeen dem di ko saaga pour man. Maanaam yematu leen ci bàkkaar de, yéen a ngi importé bàkkaar boo moomut. Maanaam mag Kaliphone ñooy xuloo, nga dem ba laay fam na ko sa ngaam yu wow yi, doomaraam ji, katal sa ndey, doo dara, sëñ bi la gën. Nga ne man ngay faral. Bis bu la Yàlla di téegal ci say bàkkaar duma fa nekk. Nga gis ñu nekk ci Kaliphone, doo mos yow nangam, doo lekk, sëñ bi bugguma ko, sëriñ cuccu moom ak a bon ak a nangam. Aha, man jotewuma ak yow, xaw ma la, tudduma la. Nga dem di ma saaga, bàkkaar bi yaa ko moom. Kale moo la jaral Yàlla. Moo tax ma toog fii suma life, ma ne bu may xuloo bu ci kenn bokk, parce que bëgguma man la may xuloo nga bokk ci. Ndax man leen tooñ, am naa làmmeñ, mën naa fayu. Bu encaissé jotee mbaa encaissé mayuma la. Yow loo ma xeexalee yow ak ku la xulooloo? Man xeexloowuma kenn, xulooloowuma kenn. Man daal tàppateel ma, ma kafree ñu kafree. Man loolu laa bëgg. Tàppateel ma kafree ñu kafree. Looy wax, wax ma ko man, yaa fi ne, yow la ñuy topp, emal foofu. Bul, maanaam bu ma la jaral mukk traversé ba am bàkkaar, jaruma ko. Yàlla yomal xiyaam du la laaj ba Cheikh Ahmed doon kaa koo faral, dala naan lu tax nga wax lii Adamo, ngay ëbëba bi naan non sëñ bi laa doon topp buñ daan kaa muy ki. Man nitu intérêt la. Nee naa leen ku amul intérêt ci man bul ma woo téléphone, bul xaritoog man, bul ma seet si, bëgguma laa gis. Man ku ma amul intérêt ci yow doo ma gis. Xam nga man nëbbatuwuma. Nee naa leen bu ngeen ma gisee fii may kaa benn tooñ nen ma wala encaissé na. Waa dama mës a encaissé may leen. Neen waxante dëgg nag. Dama mës a encaissé ay millions ne ah ñii de ñoo may tapoteel, kii suma modérateur la wala modératrice, kii ne am mosal. Kenn mosul. Waa xaalis boo mosul, bu lor ga ñëwee loo gàddoo ci lor gi yow? Yow bi ma encaissé lekk ko, ñu may cotti cottee nga dem di ma xeexal, ku la ci dugal? Lu sa yoon? Lan moo ci sa yoon? Man daal li ma bëgg ngeen xam, dama bëgg ngeen doon ay nitu intérêt. Ku taal laay fam dem leen seetaan. Bu leen neexee tappate leen, bu leen neexul génn leen dem seen yoon. Gaa yi ngi business de. Ñi nekk ci bureau yi ëppale wuñ live kat yi xaalis. Kum neex na nga ne man lekkuma, joxuñ ma, man nangam, loolu sa affaire la.
Mais live kat yi, na la leer ne weer bu dee minimum laal neen 2 millions jëm kaw. Ban business moo ko mën Sénégal? Ban business a ko mën? Yi ñaata yéen ci ay jàmbaar yu jàngoon dem bureau, yéenay fayee ko Sénégal, Gambie, weer bu jot 200,000 dalasis wala 2 millions mu nekk nii liquide nga moom ko? Kan ci yéen? Waxoon naa leen fii, ma ne leen man bi may kaa dama daan am 10 millions ci weer. Ngeen foog ne damay caaxaan, kafuma. Yenn saay nga daj ci kaa woo nit ki ci roon na ko nangam, mu ne la ah, suturaal ma, mu yëkkati 4 millions na la maa la ko nuyoo, yow suma nit nga, yow rek laay topp, dama lay seetaan, nga noppi. 4 millions pour nga suturaal ko, kenn dootu ko dégg. Nga demaat tuuti dajaat ci beneen kenn ki ne waa baal ma, bul wax lii nangam, xaaral naa la booleeg diw yónnee la 2 millions. 10 millions danga koy laal. Da ngeen foog damay caaxaan. Te li ci gën a garaaw, booy kaa dafa am ñoo xam ne setuñ ci dëkk bi, dañuy ñëw di la nuyu, di la may ay 2 millions, 3 millions, doo leen ñaan, dañ lay takk xarit pour ëllëg seen kaa bu yegsee ci yow bu ko traité. Te xam ngeen Sénégal ñi jubul dafa bëri. Man nag li ma leen di wax, li ma leen di wax, man dama ko dund, dégguma ko fenn, dama ko dund di leen ko wax yéen. Ah, déggu leen Malick Naar mu ne joxe na 7 millions pour bu coow li jóg. Moo ko wax di kan ak kan la jox 7 millions yi? Passé wul 5 personnes. 7 millions, 5 personnes pour bul teg audio. Malick Naar a ko wax di. Moo ko wax, ngeen dégg ko di. Bi mu yéegee ci Californie, mu ne moom fay na 7 millions pour bu audio yi génn. Kan ak kan a lekk 7 millions yi? Man moom lekk naa ci man 1000 dollars. Kan ak kan a lekk? Waa léegi nag nit ñi bu ñuy encaissé, yéen du ngeen encaissé, ngeen topp nit ñi di saaga ci commentaire yi rek naan ni ma ko jéppeeg ni ma ko bañee. Yéen ñi may topp, topp leen ma su ma leen ne lii moo baax, lii moo bon. Bu may xeex su ma xeex, toog leen seetaan, parce que bi may encaissé mayuma leen. Fii mu nekk nii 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 nii, man bu ma ko nangoo nii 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 nii, tegal neen ma 5000 dollars ci table bi pour ma bàyyi Malick Naar. 5000 dollars nii nii nii, fi ma toog nii, bu ma ko nangoo léegi lekk ko, dootoo leen dégg Malick ci man. 5000 yi bu ma ko lekkoon, kan mooy ñam ci yéen? Da ngeen toog rek ma taal suma lay, da nga ciy toog nga ne ma Malick, ma ne la du ma ci wax, pare ci, doo ma mënal dara. Nii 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 nii, 5000 dollars a ngi tegu pour ma noppi ci Malick Naar, parce que léegi ñëpp noppi neen, maa ci des. Prix bi gën na yéeg. Hey, nekk leen nit, jaamu ju leen Yàlla. Topp kaa rek, bul ci weesu 2 heures de temps, doy na nga jàll ci leneen. Su may wax lu am njëriñ ci seen dund, topp leen ci. Bu amul njëriñ, topp leen. Bu may xeex suma xeex nag, nga xam ne dama neex suma ay moo yooyu, tàppate leen te yem ci. Yéen a ngi dégg? Nii la àdduna bi demee, nii la mbir mi tëddee. Amul benn live kat bu honnête. Da ngay déggal kii kaa nga kaa ko, nga déggal kii nga ne doo ci wax parce que sa nit la. Noonu lay demee de. Amul benn live kat bu tegu tànkam ci dossier. Loolu amut di. Moom kay da ngay seet ñooy laal ak ñoo dut laal. Waaw waaw. Amut kaakat buy kaa ci internet bi te amul dossier boo teg sa tànk ngir sa nit la. Waa léegi kon ku ci wax dëgg, ay fenkat yu intelligence rek leen. Xam waxtu ba ñuy fen, kan la ñuy fenal, nan leen koy fenalee, képp moo ci ne.
Dama leen di yee nag, parce que man maay sëriñu nan tey. Dama leen di yee. Man duma woo Malick Nar téléphone, duma ko wuyu, bëggatuma xaalisam, lekkuma xaalisam. Nam yéegee saaga ma ndey ci live ak menace yi ma menace, dinaa fexe ba mu coûter ko cher. Te loolu laay xeex. Man soxlawuma dërëmam. Dina noppiloo ñëpp ba mu des man. Mystigam jàpp na ñëpp ba mu des man. Mais communication danga koy mën di nga topp benn nit di wax ba benn instant, boo taxawul yow yaay mujj waye di. Mais dimanche laay ñëwaat ci moom. Samedi boo ci ñëwaatee day soof. Yenn saa yi suma biir live laa koy cabaxal tuuti ba développement amaat, ma ñëwaat ci moom. Mais topp benn nit bu yàggee harcèlement lay doon. Nit ñi dañ koy faral sa yërëm ko ba jéppile yow muy wax. Looloo daloon gars yi bañ may layfal di taf sumay photo, di taf suma yaay. Dañoo dem ba nit ñi yërëm ma, mere leen. Malick Nar nag duma jaral kenn mere ma. Mais xam leen ne woowuma ko, wuyuwuma ko, encaissé wu ma ko, te duma ko bàyyi. Te ñu waajal doomi TikTok bi. Sëy boo xam ne ci TikTok leen ko takkee, TikTok leen ko waxee, jigéen ja biir TikTok bu juree TikTok rek lay jur. Kon première bébé TikTok, Malick Nar ay doon bàyyam, neen ko xaar. Première bébé TikTok, doomu Malick Naar lay doon, parce que biir bi yëpp ci TikTok la. Fa leen njëkk a waxee ne jigéen jaa ngay wasini. Kon waa TikTok bi, yéen toppkati kaayeeg kaakat yi, ñu ngi xaar suñ première bébé, muy bébé TikTok, doomu Malick Naar lay doon. Waaw, ñun toppkati kaay yi ci TikTok bi, bébé national a ngi ñëw, mooy bébé Malick Naar bi. Papa ji ci TikTok la ngoro, TikTok la takkee, TikTok la joxe or yi, TikTok leen kaaye, TikTok la saaga, TikTok la joxe ripaas yi, TikTok leen ñu waxee ne mu ngi noonu di wasin, mu ngi ci ambulance bi. Kon su doom ji juddoo, bébé TikTok leen ko war a tuddi. Boobu bébé national la, incha Allah. Bu keroogee nag damay def suma dara ju ne muut, ndax man papa laa ci bébé bi, ñu ngénte ko ba mu neex. Waaw, kon histoire na ko bind lu xeeree ngi noonu. Première bébé ci àddina bu TikTok, Malick Naaree baayam. Loolu moom na leer nañ. Ëpp na, ëpp na, baal ñu nag. Ay muumin leen sëriñ bi. Hey, I received the honey, thank you. Ñi jëndoon suma miel bi, jot neen seen miel bi. Yéen ñi nekk Amérique, def leen seen commande ci miel bi. Suma number 929 la, 867 8643. Loolu mooy 929 867 86 43 mooy suma numéro pour ngeen woote Zelle àndalaa buri. Ah, yow tam receive nga sa bos today, macha Allah. Suma xale yu jigéen ñi jot neen zel bi, jot neen lem bi, miel bi. Xam ngeen lan la am ci ana njaay nga koy rib rek jox sa jëkkër tey rek mu dee. Dégg ngeen, bu leen fàtte tamit ne Balla Kassé moo nekk fii ci New York di poosé bëñ yi di ko defar. Balla Kassé, bu ngeen ko woowee mu defar seen smile, mooy bi smile yi te du métti, du yàgg. Lan la? Mooy 917 353 8959. Loolu mooy 917 353 89 59, mooy pour Balla Kassé. Woo leen ko. Su ngeen ko woowee dina ñëw. Seen bës jël ma. Yéen a ngi dégg. Bu leen transfert d'argent la boo ko defaree. Aha, seen bës na ngeen def.
Cissé, ziar nañ la.
Delloo ziar.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Naka foofu?
Ñu ngi nii rek.
Naka wàccaay gàmmu gi?
Yëguma ko sax, gàmmu gi kañ la?
Non, yaa ngi jàpp sa date gàmmu di wala gàmmu kañ la?
Oh, date woowu de sama data.
12 juillet la gàmmu nandite yi Amérique.
Waaw.
12 juillet la.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Yes.
Tey moom ASC bi ma yónni quoi, wala ma yeddale si biir, wala ma yeddale si biti.
Non, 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 man dama fa ragal loolu. Waxal lu la neex, wax ko nu mu la neexee.
Xuloo yi nga wala bàyyi wax ji. Ki dégg xale ba way rey waaye. Bàyyil xuloo yi.
Dëgg la.
Bàyyil yi ngay wax ci internet bi, sëñ bi.
Dëgg la.
Yow kilifa nga, bàyyil yooyu.
Dëgg la.
Bàyyil ñi ngeen waxal waaye ñi amul solo, gars yi ne nga bàyyi saaga yi.
Ok.
Jaru ko.
Dëgg la.
Gars yi xamuñ la daal, dañ la réeree, xam nga dañ la jàppee koo xam ne liñ lay waxal nekkul ci yow daal.
C'est vrai, seen bës.
Affaire bi ñëppay daaj.
Seen bës, yow lu ma la war a wax xeeb naa ko. Seen bës damay bàyyi mu sedd, du ma la sax tontu, barki Sëriñ Bamba. Yow lu ma la war a xeeb naa ko. Mamaru gi.
Waa Cheikh Ahmed Cissé.
Noo def?
Maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm?
Yes, maa ngi ci jàmm, alhamdulillah.
Cheikh Ahmed, war ngaa taal sa live nga wooñ ñu ba ñu mat 5000 personnes ñu ñëw nga ñuy xas.
Non, dañuy waxante dëgg parce que xam nga su ma nit ngeen.
Naan fan ngeen gis seen bopp dans 2 ans, bàyyi leen topp ka ay Cheikh Ahmed. Rus naa de.
No waay bébé, xoolal, xam nga yow yaa ngi jaay nen. Yaa ngi jaay seen nen, mu ngi dox. Publicité naa la, ñu naan ma sa nen yi jeex na, ma ne leen aw ma nen, Mama Rougui mooy jaay.
Dëgg la.
Léegi man li may wax mooy dafa am ñoo xam ne nanguwuñoo liggéey, dañuy topp kaa. Te li gën a garaaw, dañuy dem ci live yu am doole yi. Jéem a def demande bañ jël leen pour nit ñi abonné ci ñoom ñu mën a mbaraan. Man ñooñu laay wax, mais yow bokkoo ci gisamaa bo.
Waaye ñaaw na de, xale maa leen gis ci commentaire ñu naan bëgg nañu. Ma nit ñi ñoo ñàkk jom, yéen kii tiim leen di leen xas. Te live bi li ma jaaxal, góor ñee ëpp jigéen ñi, ñu naan bëgg nañu, waaye bëgg daa foor, bëgg daa foor de, waaye xas yi moom mënoon naa ñàkk.
Sa nen yi, yaa ngi jaay ba tey wala?
jàpp ki ñu Waaw, macha Allah, maa ngi jaay de, wax fa dëgg Yàlla, nen yaa ngi dox, maa ngi jaay moom. Tarkaal la.
Gis ngeen nim jongama, nu ko neex mel. Kii bu ràccoon Ndey Njaay mbayam mën ci am 4 millions, mais du ko def, day jaay nen. Man xasuma leen. Xar leen ma defaraat ko. Xasuma leen, yéen suma nit ngeen, dama ne yéen a ma gën. Dama doon wax rek pour bu ngeen di topp kaa na yem. Bu leen ci xaabaabal, dafay wowal xol, baaxul. Lii rek la, xam ngeen yéen suma nit ngeen. Waaye bu ma toogee fii di leen waxtaanal nu góor di sëyee, nu jigéen di sëyee, di leen wax yu baax yooyu, topp leen ma ci. Mais bu ma ñëwee nag ci loo xam ne baaxut, bañ leen. Maanaam bu ma leen bàkkaar loo daal, man lu rek laa wax. Lii rek laa wax di. Ah, Linguère Magui Saliou, na nga def? Waxuma dara lu ay.
Ça va, tonton Ahmed?
Yes.
Tonton Ahmed, ça va?
Ça va très bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Ñu ngi lay bégee.
Fii la ëppee.
Allo?
Oui.
Sa enfant nandite yi ñoo ngi lay bége.
Jërëjëf waay.
Live bi moom neex na, am na solo. Yow rek la ñuy topp.
Bu ku wàccee kii, yow Linguère Magui Saliou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bëggee. Yow ku baax nga, Yàlla na sa jàmm yàgg. Xawma ku ko wàccee. Bàyyi leen nit ki ci jàmmam, mu wax soxlaam. Est-ce que yéen a ngi dégg? Woykat bi moom kan la? Awa Diop borom Japon, kaay fii. Hee, jili mu tànta, loo doon wër ba dugg suma live, jili lu ciy def?
Cheikh bi, namm naa la.
Maa la raw.
Ci loo nekk?
Maa ngi ci li ma neex, yow nag?
Ça va, man tamit maa ngi si lu ma neex.
Macha Allah.
Man invitation rek laa bëgg si gàmmu gi.
Gàmmu naan tey 12 juillet 2025.
Mhm.
Ah, gàmmu gi moom dana riis de, dana xumb, dana dagan.
Ah, man de invitation képp laa bëgg.
Gàmmu gi ma ne dina riche, dina xumb, dina dagan, te yow faaw nga jógee Japon ñëw. Wax naa leen bàyyi leen di wàccee sumay nit. Jili, looy def fii?
Jëri ma ca Waalo.
Maa ngi nii, Malick Sant Ndiaye.
Malick Fanta Ndiaye, sama xarit bi, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Dem nga enregistrement d'écran ba pare ñëw pour wax ma ay bal, enregistré ko boo paree statut.
Dew ma da ngay déglu, da ngay déglu. Dew ma enregistrement d'écran.
Jili, dama laa xam Bi nga duggee nga enregistrement écran pour enregistrer li ñuy wax.
Wifi bi sama wifi Waa déglu ma la, waa déglu ma la, Serigne Saliou rek laa yaakaar, barke Serigne Saliou. Wifi bi moo amul connexion, ma génn ci wifi bi dugg ci sama données mobile bi. Benn man musuma enregistré nit, du ma musa enregistré nit ci àdduna. Loolu dama koy bàyyi ak yow.
Dëgg fii laa wax ak yow appel vidéo, ma pare gis ko statut yow. Yow ma xam la.
Non, dafa ndànk, loolu capture la, loolu capture ak enregistrement bokkul. Capture bokkul.
Kon dañoo jàngul, kon ñu jéem a lijjanti.
Waaw, léegi waxuma loolu, machine boobu doo ma ko yónnee, ordinateur boobu.
Déedéet, bii dafa cher pour yow.
Yónnee ma benn, loolu rek laa lay doyee, doyoo ma la leneen.
Wàcc Malick Naar moom, boo ko ñaanoon ci public moom mu jox la moom. Da ngay dégg mu ne jox naa la benn kii, man non, awma, joxuma la dara. Lenucha.
C'est tonton Cheikh Ahmed.
Maa ngi lay dégg Naan bàyyi naa kaa, bàyyi naa kaa.
Naka yaa ngi ci jàmm? Waa tonton Cheikh Ahmed, li ñu xas fii tey tamit lii dëgg la.
Dama doon kaf ak yéen rek, xam nga ni maa seen tonton, damay kaf.
Non, man de sama gàcce gi, xam nga tey man li ma metti, man damay liggéey ba wàcc, ñëw toog jël sama téléphone bi rek jàkkaar yow di la seetaan, waaye tey moom li nga wax nii dama cee gis sama bopp.
Maa ngi jégalu, jubluwuma ci dara nag. Xam ngeen Hmm?
Ay rus naa de. Pourtant rus naa tey nag, rus naa sama gàcce gi tey, xaw ma fu ma koy waxee.
Mais demoon nga liggéey ba wàcc Bokkoo ci.
Barki Cheikh Ahmed laa la wax, dama liggéey ba wàcc ñëw toog di la seetaan. Man tonton naa nite yow rek laay topp, enfant naa nite yi ci laa bokk.
Bàyyi leen di wàccee sumay nit, wax naa leen ko ba sonn, bàyyi leen di leen wàcce. Yow ku doon xas fii nit ñi, ah. Maa ngi ndokkeel laayeen yépp tey ci appel bi, appelu Seydina Limaamu Laay al Mahdi bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fii ci Amérique, dugaloon seeni ay kayit wala ngeen bëgg a dugal kayit, ngeen bëgg ñu leen jàppale ci lu leer te wóor te gaaw, da ngeen di dem ci waa Legal Chaperone. Jël leen numéro waa Legal Chaperone, ngeen woo leen, ñu jàppale leen ci seeni ay mbir. Su ngeen leen woowee, dinaa leen xamal ne dinañ leen dimbale de, ndimbal loo xam ne nag gaaw na, wóor na, leer na. Def leen 301 301 814 36 99, 301 814 36 99. Loolu mooy 301 814 3699, 301 814 3699. Bu ngeen leen woowee, ñu jàppale leen, taxawu leen ba seen kayit yi génn. Sant naa leen, gërëm leen. 2 heures de temps yi ma waroon a def TikTok jeex na. Bu ma fi jógee nii, damay sangu ji, lekk, jël sumay commande ànd la buri, wax ak sumay am di jàmme. Léegi-léegi ma jaar ci TikTok bi xool, mais duma ci passé 2 heures de temps. Nit kenn mënatut koo yar, mooy yar boppam. Yar leen seen bopp.
Ci xam seen intérêt ci àddina, fi ngeen juddoog fi ngeen di deyee, perte de temps xaju ci. Wallahi ci loolu laa ne. Man ku ma xam-xam ne suma bopp laay seetaan, xool sumay commentaire. Li ma nit ñi di critiquer te muy dëgg ma def ko, bu dul dëgg ma tontu la. Boo ma saagaa ma jaay la réew, bu ma la talee, bu ma la talul romb la dem. Mais léegi am ngeen fi 2 heures de temps, bu ngeen paree continuer waat ci beneen live, bu ngeen paree 8 heures de temps yooyu xaj na feneen. Man xasuma leen ndax gënuma leen. Bu doon dama leen gën ci laa leen di xas, mais dama nekk ci loo xam ne dama cee nekk dem ba xam ne amul njëriñ, ma jël li ma amal njëriñ. Man naxuma leen parce que c'est pas évident ngeen romb ñëpp ne cheikh bi lay topp, nandite laa, man nandite laa, nangam nangam nangam. Moo tax ma bëgg rek ñu waxante dëgg, ñu jàppante, ñu jàppalante ba ëllëg tam su ma juumee ngeen yéeg suma live na ma cheikh bi lii d'accorduñ ci, lii du sa cër. Man àndu intérêt laa bëgg ñu ànd, àndu intérêt. Ngeen may jëriñ, ma di leen jëriñ, ngeen di dégg ci man, may dégg ci yéen. Man lii laa bëgg. Am naa taalibe yoo xam ne den may jàpp di ma cotti cottee ba may bëgg a dee, duñ ma may dara. Am na benn jigéen bu may seetaan, gis nga ko fi wàcc ni rugi, dafa am suma benn jigéen xaritam la, kooku Eva la tudd. Eva moo ma jëw ci rugi, mu ne ko Cheikh Ahmed mii ma seetaan nit ku baax la, mais dafa am problème mu bopp, dafa war a gis psychologue. Rugi wax ma ko. Bi ma ñëwee Amérique ma dem gisi psychologue, ci laa xam ne man wéruma woon. Bi may nekk Sénégal yi fi dof rek laa doon def. May waxtaan ak ñoom vidéo vidéo ba xam ne lii du am fit, lii du sañ-sañ, waaye dof la. Gis nga li leen Pape Cheikh Diallo wax, dem ba wér. Fii ku fajuwul danga dof. Bi ma wéree nag ba pare nag laa ñëw nag pour utiliser suma soxla dem. Moo tax ma leen di wax, yéen ñu bari di topp kaay wéru leen, da ngeen feebar. Góor a leen traumatisé, wala seen yaay ngeen màgg ñu koy traumatisé, wala victime de viol ngeen woon, nanguwu leen koo wax, ngeen di nëbbu naqar bi di bëggee ay kaa, waaye walaay wéru leen. Nit ku wér dëgg mënta topp kaa di ci sawar. Lu leer laa leen wax. Ñun ñëpp ay dof leen, neen faju ji. Buñ fajoo ba wér rek suñu àdduna bi neex. Yéen a ngi dégg? Ok, léegi ma jox leen numéro bi Smiley. Yéen a ngi ma koy laaj rek. Bi ma gisee numéro dentiste, numéro dentiste ree ma jàpp. Nante bi lépp la xam. Du dentiste, aw ma numéro dentiste. Kii accessoires lay def, dalay solal sa bëñ bi, mais du dentiste. Numéro bi 917 917 917, yéen a ngi dégg, 353 353, nga teg ci 89 59. Da ngay def 917, teg ci 353, teg ci 89 59, mooy numéro pour ki lay defaral looy sol sa bëñ bi, waaye du dentiste. Bu fekkee ne nag ki lay dimbale ci wàllu kayit yi fii ci Amérique, nga xam ne boo jokkook moom tey mën neen laa ñàkk a dipot, mën nga sant Yàlla ci sa mbir, lépp lu la naqari woon neex la, da ngay def 301 814 36 99, 301 814 3699. Bu fekkee ne nag man Cheikh Ahmed Cissé mii nga soxla pour suma àndalaa buri yi, suma doywaar yi, wala miel bi may jaay jigéen ñi, moom nga soxla, man suma numéro directement Amérique fii fi nga ma mën a woowee 929 867 86 43, 929 867 86 43. Loolu mooy 929 867 8643. Loolooy suma numéro, 929 867 8643. Loolooy suma numéro. Ñu tàggatoo ba suba. Kontaan naa yéen ñi defoon demande, jëluma leen, baal leen ma ko. Nga ne doomu yaayu kan? Jebel mooy chéri kan? Waa doo ñu limal ay doomam ñu dégg. Ak kan, Pape? Ndeysaan.
Yuuxul loolu. Waaye yow koo bëgg Pape? Bilaay tàggu naa leen. Bu subaa ci 19 heures ngeen ñëw, loolu mooy 2 heures heure New York. Borom lan 19 heures heure Sénégal, 20 heures Paris ngeen ñëw. Tapote leen mu mat 1 million. Dégg nga loolu? Nga ne borom lan? Cheikh lan? Ndeysaan. Waa Gambia ñoom lu ñuy wax? Waa Nigéria nag? Soo demee ba fan? Waa Angleterre? Borom lan? Moom lu mu cay def? Di ci uyaay. Nga ne ma ee déedéet. Nga ne waaw waaw. Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg dëgg di ci fayu. Dëgg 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 dëgg. Wuyaay. Nga ne ma Cissé. Bilaay Pape bëgg nga ku baax waay. Taalibe yi ñu ne dañuy njëkkante musique bi balaa jeex ñu am 1 million abonné wala tapotage. Da ngeen di gaaw ci tapote yi. Mu ne man ndax neexuma leen, da ngeen koy tapote may gis. Bilaay waa jaa ngi nii. Chocolat noir xaritu Mina Su Diouf, yéen a ànd ànd bu sincère. Mina dama bëggoon a kii mu kii mu kii. Kaliphone Sall nuyu naa la, ziar naa la, yàlla na nga am jàmm. Doomu ndeyu Kaliphone. Ndeysaan. Dëgg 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 dëgg. Chocolat noir ba ma ko invité mu ne ma non man vierge laa, ma ne ko toogal. Ndeke doonu ko da doon fen. Astafurlah, lu ma ci xam. Nigéria nee nañu yow, waa London nee nañu yow, Medina nee nañu yow, Ndakaaru nee nañu yow, Ghana nee nañu yow. Eh, musique baa ngi jeex te amaguñ 1 million tapote. Lu tax ngeen yéex? 30 secondes moo jeex pour musique bi jeex te amuleen 1 million tapotage. Billaay soxna Xadi mooy sa yaay, Alaaji Malik mooy sa baay, yow yaa ka baaxi baay, Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay, baatin bi dang ci tooñ. Ah, taalibe yi dañoo yéex tey ci tapote yi. Lii lan la nii? Cissé. Ndeysaan. Waaw waaw. Lu tax nga war maa woy? Ndey Penda Njaay. Ndeysaan. Taalibe yi neeneen ma sëñ bi xas nga ñu ba ñu ràpp, mais dëgg gi ñu wax tapotel na ba 1 million ñu sa la fay détenu. Mais sëñ bi live buñ demati gis la fa dinañ la ne yaa mën a fen. Ndeysaan. Jabel Fatou Seck bàyyi Fatou Mata Zahra Jabel man de bëgg naa la Cissé. Ndeysaan, kontaan naa ci seen jëm. Lii histoire dina ko bind. Di topp kaa ba dem ci live ñu di la kaa ngay topp, histoire da koy bind. Yuuxul loolu. Yeey wooy, bàyyi leen kaa, dem leen liggéeyu mbaa ngeen jàngi.